Non, yow lan ngay wut fii laa wax, lan nga fi wut?
Moo ma jaaxal kay.
Yaa ngi wax tëgg, mais fi mu ne jëmi musique nii rek, musique fi ne boo demee ci borom xam-xam yu bari dañ ko kii, dañ ko daganal. Ibn Hazm az-Zahiri dafa daganal ni musique moom dafa dagan na, loolu moo gën a garaaw. Musique bu daganee kon tëgg moom.
Ibn Hazm bi mu waxee ne musique dagan na, lan la ko lay taayee?
Jaw Fara.
Waaw.
Nga baal ma.
Waxa bisi booy, bismillah.
Macha Allah, diina Yàlla gi, képp ku si andi tëgg ak fecc bu ko si saxal, xamal yaa ngi sosalal Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla fecculoowul kenn, fecculoowul yonent bi. Abu saxaba di saxaba dafa wax talal loxo mu ne.
Abu naan.
Abu saxaba, Abu saxaba.
Abu saxaba mooy kan?
Abu saxaba di ab saxaba dafa taxaw way yëkkati loxo mu waat mu ne fii Yàlla noppi ma daaneel li may wax. Fii Yàlla musique lay wax ak luy nirox musique. Luy nirox musique bokk na si nga toog naan tëggal tëggal faal faal jégal faal jigal faal say faal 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 jigal faal di tëggal sa loxo. Loolu lu ndox musique instrument la. Kon lii nirox musique du sa lii nirox musique mooy sabar. Sabar bokk na si instrument musique. Lii nirox musique toog bokk na si ngay tëgg naan Bamba mbay borom jamono ñi juddu démb ak tey, Bamba la ñuy waate, Bambay borom jaam yi.
Da yàgg a caaxaan, dégg ni ñu ko maîtriser. Man fi mu ne nii way yàgg fo.
Dama ne way.
Maanaam yow fo daay da ngaa làggee ci fo, da ngaa làgg ci fo ak way ak caaxaan ak dem soirée. Moo tax doo koy wax, da koy maîtriser, da ngay mel ni kuy tari Faatiha te bay tari alxuraan ni muy jafee ci yow nga naan abu saxaaba, abu saxaaba mooy la. Ay daaru yi kay fi mu ne nii amut bu ma ci jaaxal.
Est-ce que
Dem naa bay bàkk sax di tee talmbat.
La mooy talmat? Mooy ay ndënd.
Ñi ndënd yi xam nga daa am njaaj, am talmbat, am kii bi.
Ah, mais yow Fadi, yow kon yow daanaka rek commencé woon ngaa dugg ci jag sànkute de.
Déet, dugg naa ci ba léegi di ba tey jii dama koy def bàyyi maam.
Jaw, bu doon sànq de, jaw bu ko tuddee loolu.
Man yoonu murid gi lépp laay consommé. Man yoonu murid amul lu ma bàyyi, lu ne def naa ko.
Te loolu kay bokk ci yoonu murid, sëñ bi, ay tëgg ko fecc kay, loolu moom lu bees la ci rek.
Barke Yàlla ci la bokk.
Ah, sëñ bi, loolu lu ko ci boole.
Tëgg ci boppam daa sax ci, maanaam fecc ci boppam daa sax ci sunna.
Ah, fecc fan la saxee sunna?
Waaw, da ngay laajte kay ñu wax la ko.
Ah, yow bisit man kay laajte naa ko fi mu toll nii, laajte naa ko.
Demal ci Musnad Imam Ahmad, jëlal xadis bi ma lay jox.
Waaw, waxal, man kay yow laa déglu.
Tàppeel Musnad Imam Ahmad. Xadis 12 540.
De waaw, waxal xadis bi, waxal xadis bi, waxal xadis bi léegi, waxal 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 olof bi.
Annal xabasata.
De.
Non, waxal olof bi rek, waxal olof xadis bi rek, man après naa ko xool, waxal olof xadis bi rek ma dégg.
Dañ ne waa Éthiopie. Defe naa Anas ibn Malik moo ko nettali. Éthiopie dañoo ñëwoon ci kanamu yonent bi di fecc di zikkar, mais di ñuy baat yi ñuy wax, langue bi ñuy wax, yonent bi xamu ko. Mu ne maa yaquluuna, ana ñi lan la ñuy wax? Ñu ne yaquluuna abd Muhammadun abdun saalihun. Loolu dañ doon zikkar, maanaam dañ doon way di zikkar Muhammadun abdun saalihun, di fecc, di zikkar, di fecc, te liñ doon zikkar du arab, maanaam kon dagan na yonent bi iqra.
Ah, kon tëgg amoon na foofu, kon tëgg man kay ba tëgg laa fi xaar rek ba amoon na foofu.
Non, fecc di zikkar, ah, fecc moom mënoo koo def nag te.
Aha kay, aha kay, nit mën nay sikkar di jaayu te tëgg fecc mooy kon xadis bi kon.
D'accord naa ko, mais fii waxuñ, fii fecc lañ wax.
Ah ok, ah ok, man tëgg laa wax nag, man tëgg laa wax, tëgg.
Tëgg tamit, tëgg am na xadis yoo xam ne ni saxal nañ ko. Yow déggoo ñu ne la par exemple Seydina Aboubacar ñëw na kër yonent bi fekk jéebéeru Sayyidatuna Aïcha bi di tëgg ci jamonoy feet, mu tere leen, mu ne ko.
Yonent bi biñ koy Boobu gars yi dañ doon tëgg.
Mu tere leen, mu tere leen, mu tere leen. Non, loolu amul xadis, non, loolu amul xadis bu koy wéral de. Yow xakim ni ngay wax nii tëgg.
Talaal badr.
Waaw, jëmi tëgg gi, jëmi tëgg gi.
Tëgg Jëmmi fecc góor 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 nekk seen biir nekk di fecc, loolu dara nekku ci.
maanaam loolu amul xadis bu koy. Est-ce que da nga am xadis bu wéral ne yonent bi bi muy ñëw tala al badru dafa am dañ doon tëgg.
alayna bu koy tere? Doo indi xadis bu koy
Man yooyu dama lay saxalal leneen, man maanaam fecc ci sunna yonent bi taxaw ñu koy way di fecc.
Waaw, non, waxuma fecc gi, man ba léegi waxuma fecc gi, man tëgg gi laa wax, tëgg.
Tëgg tamit laa la wax, lii sax na. Xaar ma indi la xadis boobu.
Yow nga ne dañ ko tere, yaa fi léegi dañ ko tere.
Jaw, li gën a garaaw kay jëmmi.
Xaar ma taal.
Am na xadis boo xam ne yonent sax tamit dafa xare ji ba ñëw, am benn jigéen boo xam ne dafa préparé woon pour tëgg tabala ci kanam yonent bi, ne ko boo ko Boo ko bu fekkente ne nësër nga ko def ko, waaye boo ko nësër bu ko def. Bi mu commencé tëgg ba Omar ñëw, mu toog ci li mu doon tëddee, yonent bi daa daan ne: "Yow Omar ibn Xataab, seytaan sax daf laa ragal." Loolu day teg kaka ne loolu mbiri seytaane la. Yonent bi bugg ko woon a maanaam ñàkkal kersa, mais loolu day teg ne mbiri seytaane la.
Yow yaa ko déggee noonu, maanaam kon yonent bi dañuy def mbiri seytaane ci kanamam mu koy iqraar.
Déedéet, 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 yow iqraar lu ko de.
Li nga wax
Yow li nga wax nii fu mu nekk jaw?
Loolu kay xadis bu wér la.
Déedéet, xadis bi
Waaw, li nga wax dëgg la, maanaam
Ah, ma jox la numéro xadis bi ah.
Maanaam
Non, garaaw, mais jëmmi tëgg, xam nga loolu garaaw jëmmi
mbiri seytaane la, yonent bi da koy tere, yonent bi du bàyyi nit di def yëfu seytaane.
Mais loolu la wax ba dana ko: "Yow Omar ibn Xataab, seytaane sax da
Maanaam xam nga fecc, xam nga tëgg.
Waaw, kii kan la? Imam Kan Ndour, man da xamul lu mu fiy def ak sikkiñam bu gudd bi.
Lan lay wut sama live bi mu taal caméra bi ni?
Moo ma jaaxal, mu ne xoj ni nga xam ne mos moom lu muy wax. Maaleykum salaam.
Mbay, baal ma, Mbay, ma intervenir si live bi, s'il te plaît. Alors xaaral ci pare raxas, xaaral, xaaral, xaaral.
Non, yow lan ngay wut fii laa wax, lan nga fi wut?
Moo ma jaaxal kay. Yow ay mbokk ñooy waxtaan, jullit yi nga xam ne duñ takk fiir kenn ñooy waxtaan. Yow loolu loo fi wut?
Ku baax, tontoo ko de, lan ngay wut fii?
Ah.
Waaw, tax ma wax nit ku baax.
Yow xam nga yaa ngi wax tëgg, mais fi mu ne jëmmi musique nii rek, musique fii ne boo demee ci borom xam-xam yu bari dañ ko kii, dañ ko daganal. Ibn Hazm az-Zahiri dafa daganal ni musique moom dafa dagan na, loolu moo gën a garaaw musique bu daganee kon tëgg moom.
Ibn Hazm bi mu waxee ne musique dagan na, lan la ko lay taayee?
Parce que amul dana maanaam amul laaye alxuraan waxu ko, maanaam téerewul jëmmi musique.
Waaw, nga baal ma, asalaamaaleykum. Dama buri bi jóge naa fa, ngeen baal ma.
Parce que
Musique moom li ci Imaamu Shafii waxoon rek, xasanuhu xasanun wa xabihu Musique moom, waaw.
Jaw Fara. Nga baal ma.
Wa bisimilah, bisimilah.
Waaw, macha Allah. Diina Yàlla gi, képp ku si andi tëgg ak fecc bu ko si saxal, xamal yaa ngi sosalal Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla fecculoowul kenn, fecculoowul yonent bi, yonent bi fecculoowul ñun. Yàlla bu wàccee aaya ne: "Wa min annaasi man yastari lahu alhadis lu yuddila an sabilillahi." Abu saxaba di saxaba dafa wax talal loxo mu ne.
Abu naan.
Abu saxaba, Abu saxaba.
Abu Saxba mooy kan?
Abu saxba di ab saxaba dafa taxaw yëkkati loxo mu waat mu ne: "Fii Yàlla noppi ma daana li may wax. Fii Yàlla musique lay wax ak luy nurox musique. Luy nurox musique bokk na si nga toog naan tëggal tëggal faal faal leen jégal faal digal faal tay faal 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 digal faal di tëggal sa loxo. Loolu lu ndox musique instrument la. Kon lii nurox musique du sa lii nurox musique mooy sabar. Sabar bokk na si instrument musique. Lii nurox musique toog bokk na si ngay tëgg naan Bamba mbay borom jamono ñi juddu démb ak tey, Bamba la ñuy waate, Bambay borom jaam yi. Déggal, Bamba mbay borom jamono, moom Bamba du borom jamono. Ñi juddu démb ak tey, Bamba la ñuy waate, kenn waate Bamba, Yàlla la ñuy waate.
Du ko jox addiya.
Bambay borom
Yow da ngay tooñ, yow da ngay tooñ imam kat.
Da yàgg a caaxaan.
Yàlla mooy borom jaam yi.
Dégg ni nga ko maîtriser. Man fi mu ne nii way ak a yàgg fo.
Dama ne way.
Maanaam yow foo da ngaa làggee ci fo, da ngaa làggee ci fo ak way ak caaxaan ak dem soirée. Moo tax doo koy wax da koy maîtriser, da ngay mel ni kuy tari Faatiha te bay tari alxuraan ni muy jafee ci yow nga naan abu saxaaba, abu saxaaba mooy.
Waay, ab tur la, ab tur. Abu saxba, Abu saxba laa waxu aw saxaaba de. Abu saxba ak saxaaba la woon. Dama ne Abu saxba ak saxaaba la woon. Bi Yàlla wàccee aaya ne: "Wa minan naasi man yastari lahu alhadis yuddila an sabilillahi", dafa waat loxoom, mu yëkkati ko, mu waat mu ne: "Fii aaya bii Yàlla musique lay wax ak luy nirox musique." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis 55 90, 55 90 bu Sahih Bukhari.
Kon jamonoy
Yonent bi ne dañ dem ba digg jamono sama xeet daganal instrument musique. Instrument musique bokk na ci sabar, mooy ñuy tëgg ci tarixa yi. Instrument musique.
Xamoon nañ.
Non, instrument musique nag.
Instrument musique.
Ay ndënd yooyu.
Da ngay dégg, da ngay dégg.
Jamonoy saxaaba instrument yi amoon na kon.
Loolu mooy musique, loolu musiciens yi ñuy def. Yooyu mooy instrument musique, imam.
Dama ne. Instrument musique da yoon di wax ne dañ dem ba digg jamono sama xeet di ko daganal, di daganal njaaloo, di daganal soie pour góor. Ngeen demee Bukhari 55 90, Bu ngeen demee Sahih Bukhari 55 90.
Alors moom kenn dagan. Doo ko indi liiral ñu ko, doo ko Ma taxal la ko nga liir ko, ma taxal la ko nga liir.
fekk wax yonent bi.
Ma taf hadis bi ah.
Déglu ma.
Ma tafal la ko nga liir.
Ma taf hadis bi.
Bu fekkee yéen da ngeen bëgg a weddi yonent bi pour caxal ay caaxaan.
Kenn weddu fi yéen.
Xam ne yéen maanaam yéen li ngeen ni ngeen nar a deewee rek caaxaan. Maanaam bàyyi leen bu yonent bi waxee Yàlla wax ngeen koy weddi.
Waxuñ loolu, dama ne.
Du dagal si jullit bu góor ak bu jigéen. Bu Yàlla ak yonentam dago dogalee benn mbir ngeen pour beneen atte.
Ndànk ndànk, dañ ne xadis bi nga wax ñu tafal la ko nga liir ko laa wax, nga wàccoog jaam ñi, nga wàccoog jaam ñi, lii kay yomb na.
Ibra Fati mënut a liir de.
Yow Fara ngi nii moom daawel moo tax mu dugg ci café gi, moom la lay waaj a tafal ni.
Waaw, man kay mën naa tafal hadis bi imam léegi nii nga xool nga jàngal ñu ko, bismillah, xaaral ma taf ko.
Buxaari 55.
Yàlla nee na wa ma yuhminu aksaaruhum billahi wa ma yuhminu.
Wama.
Loolu mu ci arab.
Wa ma yuhminu aksaaruhum billahi ila wa hum aksaruhum billahi wa ma yuhminu aksaruhum billahi ila wa hum mushrikuuna. Nee na ñu bëri si ñoom buñ may jaamu dañ may bokkaale. Li ëpp si nit ñi bu ñuy jaamu Yàlla dañ koy bokkaale.
Aksaruhum kay wax.
Kon ay tëggkatu sabar, ay tëggkatu sabar ak ay waykatu ay wayu xaraam, ah naan Bamba may borom jamono, bu ñu bokkaale Yàlla duñu wet duñu metti.
Tafal naa ko hadis bi.
Tafal ko xadis bi mu liir.
Ay tëggkatu sabar jël diine Yàlla ji di ko tëgg guddi ajuma kenn du dégg.
Waaw léegi imam.
Loolu lépp dëgg la mais.
Waaw imam léegi.
Ma ne guddi ajuma Sénégal kenn du dégg.
Waaw imam léegi lii ñu hadis bi.
Seen tarixa yi Bi Yàlla wàcce.
Imam lii ñu hadis bi. Imam lii ñu hadis bi.
Islaamu Yàlla bi def ko islaamu
Waaw imam da nga mën lii hadis bi nag war nga wàcc.
Bidaa ak islaamu bokkaale Yàlla.
Imam lii hadis bi nag. Imam lii hadis bi war nga
Lu caaxaan bidaa bokkaale.
Ibra Faty ki ne wàcc waay ah.
Maanaam bu weesoo.
Yéen di ngeen tëgg boîte de nuit.
Xam nga ne est-ce que xam nga ne imam
Waaye déglu ko laa wàcce waay nag.
Imam
Tëgg boîte de nuit ngeen bëgg tëgg.
Imam nag wax dëgg Yàlla imam.
Tëgg a fecc way du caay caaxaan.
Tafal nañ la ko doo liir, tafal nañ la ko liiral.
Léegi damay liir benn ligne nga liir benn ligne, damay liir benn ligne nga liir benn ligne, d'accord nga?
Waaw, na def loolu.
Jaam Yàlla yonent bi mu yónni woon ngeen bàyyi bidaa bokkaale ak caax.
Waaye non imam nag waxal ci hadis bi nag war nga wàcc nag ah Ibra Faty kii mënul wax ci hadis bi
Bàyyi wuñ bidaa, bàyyi wuñ bokkaale, bàyyi wuñ bidaa, bàyyi wuñ bokkaale.
Bidaa yi nga xam ne Yàlla.
Bàyyi wuñ léegi liiral lii. Daw na, daw na.
Liir de.
Daw na.
Imam Yàlla xam na ne.
Waaw am ko waa.
Kii du réussir ci daawa bi de. Imam moom du réussir ci daawa bi moom, kii dana daawa ba bëgg dee du gindi kenn.
Imam wër naa lay fontu quoi. Ci jaaxaan dong la nekk.
Am yéene la nag ci mbirum daawa beeg yooyu waaye.
Ak yaa ngi yéene
Daa am yéene dese leer.
Saa ba bërë nga dem. Ibra Faty.
Ay 18 heures rek, maa ngi ci 15 heures ba 15 heures 50.
Ah kon kay dama ko daara.
Saxiix.
Salaamaaleykum.
Xadis boobu Ibn Hibbaan ni mu ko indee moo gën a gaaw. Waaw.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ay salaam
Waaw sëñ bi ñu ngi ziar sëñ Ibra.
Gisaar baax.
Delloo si.
Di ziar yi fi nekk ñëpp nag, ñu ngi sant bu baax.
Gisaar
Ñun de ay taalibe yu ndaw ndawaan rek lañ, waaye suñu njàng soriwul, mën nañu sax jànguñu, waaye kii na tëj micro waaw. Waaye daal kii imam moomu man li ngay wax chaque jour dama lay topp, dama abonné, dama lay topp déglu li weddi yi nga koy weddi yëpp di aimé, mooy neex nag ndax man Sëñ Tuubaa kafeewu ma ko, reetaaneewu ma ko. Waa imam moom bu ko yëgatee sa live di ko may crédibilité, moom live yëpp lay yéeg, bàyyi benn live, dafa ñàkk buzz. Kenn topp ko fi mu ne buzz la bëgg ngir jëm Yàlla. Li muy wax na dee ko tegi teg fële, waaye bu ko yéegal ci amul buzz, xamul fi muy taxaw, ferut iji moom maa ko tane, moom ferut iji maa mu toy ne moom ferut iji mënta liir moo ñu ne ko liiral muy naan di waraj waraj di wax waxam ju bari jooju, waxu fi dara lu leer.
Moom def na sama bàkkaar, dem na si kenn kooku di ko wax, kooku bañ a dégg, mu dem si keneen.
Ba pare.
Kooku ne ko da ngay génn ci dëkk bi nga dem beneen dëkk.
Moom yéeg na te xamul ne yéeg na daa mel ni.
Imam.
Waaw ba pare lu ci dàq.
Imam.
Boo liirul Boo liirul boo liirul doo fi wax.
Hadis baa ngi nii. Imam hadis baa ngi
Wàccaat na, wàccaat na.
Wàcc na ba pare. Cheikh Ibra, li ci dàq mooy ñoom dañoo jël ñoom yeb gi ñu yeb Yàlla, ñoom ñoo yeb Yàlla ñoom, parce que loo wax ñu ne da ngaa bokkaale. Nee naa leen yéen a yeb Yàlla ba wàcce ko, jël ko fa mu nekk, wàcce ko ba ci suuf, di ko dëggate, di ko bokkaale. Yéen a yeb Yàlla, waaye ñun yebuñu Yàlla, ndax ñoom loo def rek ñu ne la bokkaale la, loo def ñu ne la bokkaale la.
Yomb na de bokkaale.
Ba pare nag li ci dàq nag mooy lim leen wax sànq naan ay njaalo kan ngeen njaalo ko moom ñoo jël pee, man maa leen xam.
Ah.
Njaalo.
Moom moomu de.
Ñoo ci jël pee ñoom ñoo xoolal Cheikh Ibra, dama cee xam.
Ko live ne ko da ngaa bëggoon a summi saa njiit laay ni.
Dëgg la, xoolal gis nga ñoom, man li ma jaaxal dama cee xam ñaar ñoo xam ne loolu la ñuy woote, loolu la ñuy woote de. Waaye gis nga buñ la woowoon téléphone sax tey, xam luñ lay wax, fan lañuy buñ la ne doon doxaan ale ñu doxaan sérieusement, dañ naa la waa soo bëggee ñu dem ci ay néeg yu am ay matelas, ñu da toog fa waxtaan. Waxtaan foofu ngay waxtaan.
Néeg yi lan?
Am ay matelas, ay nangam nangam yooyu daal lañ lay wax.
Laay laay li laa, waaye daxaw bi tamit du ngeen ma ci dimbale ma am ci carte membre.
Waaw, bàyyi ma ñamal la ci benn bi dàq. Daa am kenn ku nekk parcelle koo xam ne bitig bu mag la yore parcelle, xam nga lu muy jaay? Ay sijaara lay jaay, ay Alxuraan, ay kurus ak ay saak, ay dàll. Parcelle la ne nga dem, boutique la yor, ibaadu la. Waaye dafa jël sama benn copine ne ko dama laa nopp, yaa ngi may dégg?
Nopp.
Sama xarit bi ne ko waaw, mu may ko saak buy jar 15 000, yemu ci de, mu ne ko damaa bëgg ñu daje auberge, yaa ngi may dégg?
Lan berge?
Waaw, auberge mooy fan sax man? Ay fàtte, auberge mooy fan? Mooy fan?
Auberge mooy fi ñuy góor ñi jigéen daje rek def ay affaire.
La rek da nga fay def fanaan.
Comme ça hôtel ah.
Jëru fanaan, da ngay dem def li ngay def rek ñibbi, jëru fanaan.
Aha di laay laay li laa.
Man de auberge sax xaw ma ko.
Léegi nag li may retaan foofu, xam nga lu ma ci def ay retaan, sama xarit bi da ko waa, sama xarit bi da ko doon nax de. Sama xarit bi ne ko léegi nañ dem samedi wala dimanche, mu ne ko déedéet, yaa ngi may dégg, ibaaru bi de te kilifa la de, mu ne ko déedéet. buñ dem samedi ak dimanche, ndax samedi ak dimanche day bari nit.
Waaw, ngeen baal ma, ngeen baal ma. Ngeen baal ma, jigal ngeen ma, mais dama doon nettali kii xissa bi nga xam ne.
Yow kii da coupé leen micro kii, ma yeggal li may wax waaye.
Non, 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 imam, waxal ci hadis bi, imam, waxal ci hadis bi, imam, waxal ci hadis bi.
Ci laa doon.
Mayal soxna si mu wax ba pare.
Waaw kay.
Waaw, da ngay
dafay jot, dañuy dem julli timis.
Moom wax ba pare.
Dañ lay wàccee de.
Non, timis jot na, dañuy dem julli timis.
Waxal ci hadis bi, waxal ci hadis bi.
Damal jëli ci ba ñëw, yow amoo importance. Soxna Amina, bismillah. Nga ne auberge bi laay laay li laa.
Irfan, yow ba nga sama auberge de. Soxna si déet, soxna si déet, saa yu toll kay ibité
seen histoire dafay neex ndax ay saay saay la.
Amina déet, Amina yow egg xisa bi ngay fi mu toll nii boo daggee fii.
Koo tëjee daa mel dañ koo tëj, est-ce que xam na ne micro am daa tëj?
Soxna si, sa micro daa tëjee de. Amina, sa micro daa tëjee de, bu fekkee yaa ngi ñu dégg.
Invitation mu tëj ko.
Waa.
Tëjaat naa ko de, ma dama la doon yónnee pour tëj ko.
Ewa, tijjil, envoyé naa la invitation.
Waa, tijji naa ko.
Aywa.
Léegi nag déggoo ma ne la nga nam boutique leen parce que unité 24 boo fa demee boo ko laajtee ñu ne la diwa ngee.
Arrêté.
Léegi nag
Arrêté tuuti ci xisa bi yaa ngi tolloon ci xaw ma mën nañoo dajee xaw ma fan heure ban.
Waaw, mu ne ko ma mu ne sama xarit bi mën nañoo daje auberge. Yaa ngi may dégg? Sama xarit bi daan ne ko waa. Léegi sama xarit bi da ko doon nax de. Sama xarit bi daan ne ko jox ma saag bi, mu jox ko saag bi. Saag bi 15 000 lay jar, mu jox ko saag bi, fekk da kaa waxaale ko nar koo jënd ci saa si jour bi mu ko xamee laa la wax de. Fekk sama xarit bi daa jongo ma nag, daa amaale ginnaaw yooyu yaa am gën a xam. Léegi mu jox ko saag bi.
Jël Ibra Faati wax dëgg de, waxaa Basiir ñoo bëgg yooyu de.
Ba pare boo ne ko nañ mu woo ko téléphone ne ko léegi nañ daje auberge. Sama xarit bi da koy nax de. Sama xarit bi ne ko waaw. Ibra Faati mu ngi fa tey noppam. Léegi sama xarit bi ne ko nañ fa daje samedi, nañ dem samedi wala dimanche. Yaa ngi may dégg?
Waaw, yow la ñuy dégg kay.
Léegi mu ne ko nañ dem samedi wala dimanche. Waxaa bisi bi daal ne ko déedéet, dimanche ak samedi day bari nit, nañ xaar ba lundi.
Oh, ak ñoo yeewu.
Nañ xaar ba lundi. Xam nga kon kooku yàgg na faa dem.
Wax na dëgg de. Non, Ibou Fati wax na dëgg de. Weekend bi day bari kii. Caaxaan ki fa lay nekk.
Mooy yàgg na faa dem rek, ndax li tax mu ne ko nañ xaar ba lundi. Léegi man la affaire bi loolu rek moo ñoroon, nañ xaar ba lundi bi dama ko waree ba tëdd.
Ibra Fati.
Waaw, nee ko nañ xaar ba lundi.
Xanaa xamul ne lundi la yonent bi daan
Sama caméra bi daal la dem, mais
Eh, dañuy naxaate ñu.
Ibra Fati, kii li muy wax nii, déglu naa may bés si loxo mooy ndaw soo su ne France, maa leen nuyu di leen ziar yëpp. Mais nee na ñoom am na ci seen ponkali, ñoom wahabit yi seen ponkali, nee na koo xam ne daka daan waar, nee na mais ndaw si nee nu mu mujjee mooy baab ko ba yóbbu ko auberge. Mais ndaw si nee na bi mu téyee ci bopp affaire bi dafa mel ne óomu waa ji la jàpp óom bi ndax rëy nee na. Te nee na ndaw si moo ko wax de, xoolal, dafa wax may bés boo ko doo recherche YouTube di nga ko gis, da ko ne su ma la waxoon turam ñëpp ko xam Sénégal.
Ah, li nga wax ni
Nag su ma la waxoon turam ñëpp ko xam. Billaahi, mu ne ko su ma waxoon turam ñëpp ko xam, ci ñoom la bokk, ñoom
Yow da nga seetaan
Yàlla na Yàlla jégal.
ñu tuddee seen ay wahabit. Non, seetaanu ma, damay dem ci vidéo yi rek, xam nga dañ koy dagg parfois, mais man du ma seetaan, moo ko doon seetaan sax dama koy, mais du ma seetaan yooyu, dama koo déglu mu koy wax, mais bi mu tuddee turu affaire yooyu laa ko déglu bu baax.
Salaamaaleykum.
Ñii seen saay-saay foo ko mën a natt pa foo ko mën a natt passé na ko. Imaam laa bëggoon a fekk, man damay wax daa bëggoon a fekk ma saaga ko, du ma saaga sax, mais kooku jërul di jël.
Xarit Rahman sama jëwrin, maa ngi ziar.
May maagale ka sa waay nabi baal ma. Gis nga yow Ibra Faty, imaam jërul di jël.
Ma ma tuuti ngi daal damay damay dem, dafa am lu ma leen bëggoon a wax rek Dafa am lu may wax rek.
Dimbale ma, dama yàggal ak waa ji. Gis nga imaam jërul di jël parce que moom saa yu yéegee lu mu gàtt gàtt dina fi wax lu naqari murid yi, barkeel xuraan ko rek jërul di jël. Man li ma fekk yëpp mu yëg si live, lu mu gàtt gàtt dina wax sama maam, wax leen wax lu naqari gaay. Moo tax moom jërul di jël. Man live bu ma ko gis sax man du ma ko seetaan parce que imbécile la moom, wax ju bon rek la man, te moom jàngul, dafa fo ndawam yëpp ba am 50 ans, bantam bi dootul taxaw, perte na life am yëpp, mënatul si jigéen dara. Imaam gis nga amul jabar, amul dara, parce que mënatul si jigéen dara, kenn soxlaatu ko ba mu dem ba perte, doog a ñëw nag ne day tuub. Tuub boobu Yàlla sax bugg ko. Ba pare dëkk si di tooñ nag, moo tax jërul di dugal si laay, ndax moom lu mu gàtt gàtt dina wax lu naqari gaay, lu mu ndaw ndaw rek dina ñu tooñ. Moo tax jërul dugal si laay laa tëb laay boo doon tëb leen ko, moom doomi xaraam la, li ma ko doon wax rek, doomi bopp lal la, doomi xaj la. Ngeen baal ma ci saaga yi, jërë ngeen jëf.
Ba pare, waaw ko jërëjëf.
Salaamaaleykum. Ah, Xarit Rahman, man damay dem ne maa ngi ziar bu wér wér. Ousmane Fall saaf na Nasir laay fu Mouhamed baax na, jërëjëf, maa ngi dem.
Ba pare Cheikh Ibra.
Mais Ibra Faty nag, Ibra Faty nag, Ibra Faty nag, sa gaay xorom nañ.
Yow ma yeggale jaw para.
Mais Ousmane, mais Ibra Faty, loolu kaa la de.
Mooy loolu ngeen kaa. Romb naa leen de, romb naa leen, romb naa leen.
Ousmane Fall lu mu def ba saaf ko, loolu kaa la de sax.
Romb naa leen, romb naa leen de. Ousmane Fall
Parce que saa yi day waree xam dara ci diine te nee na Ousmane xamul dara.
Yow jaw, déglu ma rek, jaw, déglu ma.
Waaw Amina, waaw.
Yow yaa may dégg.
Ah.
Ba pare damaa nekkoon ak ñoom université laa nekkoon ak ñoom, yaa ngi may dégg. Cheikh Anta Diop. La plupart du temps, barke yonent Yàlla Muhammad, même ñi ci xaw a feri jànguñu, xam nga nu ñuy jànge, nuñ may waare man, nuñ may waare, dañuy yor seen kaye bu ndaw. Xam nga étudiant laa woon comme ñoom, dañuy yor kaye bu ndaw. Léegi kaye bi ñoom dañuy jël xista yi leen intéressé, daan ne xaala Rasulullah nangam nangam nangam, bind ko en français, bind ko en arabe, ne saar bi saar tel la, lii tel, partie tel, wax partie daal. Léegi bu ñuy waxee yow daal cee bërxël benn, bu ñuy wax dañ koy jàppandoo ba mu dëgër, dañ koy xóoru. Bu ñuy waxee daan ne waa xaala Rasulullah, Yàlla wax na ci saar alxuraan suuraat nangam verset tel que lii Ah, bu ko defee da ngay foog, waaw, bu ko defee da ngay foog kii daa jàng alxuraan, fekk alxuraan am mayta la yem, am mayta la yem, sore ñu maa ñooma yem.
Da daan waar. Waaw.
Léegi bu ñu la waxee loolu da yow da nga xam ko nit ñi dañoo jàng.
Mas naa toog, am na boo génnee université bi, am na tëli fu ñu daan dugg di réviser noonu, damaa fàtte nu mu tudd, maanaam université Cheikh Anta Diop, boo génnee grande porte.
Couloir de la mort.
Jéggi tëli.
Couloir de la mort.
Ah non, pas croix de la mort, mooy kii bi, oto Pikine yi fi ñu daan taxaw, oto buntu Pikine yi fi ñu daan taxaw, am na benn kii bu damay fàtte nu mu tudd waat.
Mooy fi jàkkaarloo université bi, fi jàkkaarloo Cheikh Anta Diop.
Jàkkaarloo noonu, am na gars yi fu daan fen lañ daan dugg di réviser noonu, dafa am lu mel ni genre ay garab nii. Ma benn wahabis ma sama faa fekk boobu yàgg na, daan ne salaamaaleykum, dañoo ñëwoon di waxtaan mbokk moom xamul ne man xamul lu ma doon booba, mais mu ne dañu waa Camp Jérémy la tudd, Camp Jérémy. Ndeysaan, so yii fàtte naa bii, Dégg nga loolu, mu ñëw ne dañuy waxtaan ak mbokki jullit ñi, daal di wax Yàlla nee na nangam ak nangam, mais seen waxtaan chaque jour da nga ciy dégg bidaa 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 bidaa. Daal di wax ba mu yàgg mu daal di ne jërëjëf, daal di dem. Te moom xamul ndax man ab jullit laa, xamul dara. Damaa fekk ma yor samay kaye boobu, maa ngi concentré wu di waajal samay examen, di réviser, mais moom da doon wër di daan woowaate. Mais booba tension bi tollagul nii, xam naa ne bu doon jamono yii ma naan bàyyi leen naan suñ borom nee na lépp loo xam ne nii ci diine ji dañ ko cee sos nangam ak nangam. Bu boobaa moom wa nga indi leen Ibnu Taymiya. Mais booba ñoom noonu la ñuy naxee jeunes yu bëree bëree bëri ci université foofu tamit, maanaam daayira ya fay nekk ak kuréel yi moom foofu.